Fidèle ami téléspectateur de Na TV, ñu ngi am mbégte bu baax a baax daal di dellu si nag ci seen émission bi nga xam ne nii mooy Takkusaanu Na TV. Bu ñu nee Takkusaanu Na TV nag, nee na heure bu jotee rek téléspectateurs yi dañ koy daal di xaar, daal ciy ànd ak ñun. L'enfant chéri de la banlieue moo ciy ànd ak yéen di Khadim Bamba Seck. Yaakaar naa noonu lay def di nuyu képp koo xamante ni rek kilifa diine nga, wala ngay kilifa aada, wala nga nekk kilifa ci biir réew mi, ñoo ngi lay jox sa wàccuwaay bu baax a baax. Waaye toujours rek Takkusaanu Na TV noonu lay demee, du ñu ci weet benn yoon. Heure bu heure bi jotee rek dañ ciy ànd ak nag ki nga xam ne nii nag saa su nekk nag mooy xale bi nga xam ne fa tubarkàlla macha Allah ci biir kër gi la nekk, waaye à travers le monde ñëpp ko bëgg, di Thiat mu Serigne Babacar Sy. Thiat, dama lay daal di bàyyi yow tamit nga nuyu téléspectateur yu Na TV.
Waaw, Ahmadou Bamba, ma nuyu la bu baax, ziar la, jaajëfal la lu bëree bëri, waaye di nuyu waa Na TV yëpp. Di nuyu ñi nga xam ne moom la ñu dalal tey. Nee naa leen Takkusaanu Na TV du yomb, te yow Bamba saa su nekk bu heure bii dañ koy tàngal jër.
Ay ca nee naa la nag comme ni mu nuyoo, bu heure bi jotee nag damay xool jeune talent, waaye aussi am na ñoo xam ni jaar nañu ci biir kër gi, vraiment marqué seen empreinte. Yaakaar naa Assane Mbaye bi mu fi mujjee def émission bi jëfa fa fi ne.
Billaay neex lool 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 sax.
Ay ca Ay ca may bég ci moom. Waaye nag tey nag ma dalal le chouchou de la banlieue, xale bi nga xam ne nii nag Bongo VIP, mën nañ ni bokk na ci jeunes yi nga xam ne nii ñoo ko fi njëkk a indi. Kooku rek laay bàyyi nag mu nuy téléspectateur u Na TV. Su ko defee Talla VIP, maa ngi lay nuyu.
Waa salaamaaleykum Osé.
Nga daal di siggi xool sama caméraman nuyu téléspectateur yi.
Maa ngi gërëm Yàlla. Maa ngi nuyu ñëpp, di gërëm Yàlla, di ko sabal.
Ñoo ngi lay fay.
Di nuyu tout le monde entier. Di nuyu waa diaspora bi ah. Di remercier bu baax ñi ma àndal bu baax a baax.
Ayca.
Di la nuyu yow Osé, di nuyu sama jigéen bu baax bi ah, di nuyu waa Na TV yëpp, di ànd ak sama rak ji Jibi Clavier.
Merci.
Di kontaan ci ñëpp, di bég ci ñëpp, di nuyu sama yaay nag.
Ndeysaan.
Yaay ju baax la. Di ko ñaanal gudd fan. Di nuyu sama papa. Papa ju baax la, di ko ñaanal gudd fan. Di nuyu ñëpp, di kontaan ci ñëpp, di leen wax ni tey la tey Osé.
Ay ca tey la tey, waaye toujours nag dañuy ànd ak suñu sponsor ñi nga xam ne nii dañuy gunge ci suñuy plateau, ku ci mel ni Salvador Nabou Diagne, borom Salvador, ñoo ngi koy nuyu. Ñi ngi naan ko nag fa mu nekk xelam mi ngi fii, waaye ñi ngi koy béggee, di béggee aussi ki nga xam ne nii mooy monsieur Sylla. Noonu lay def tamit di jël oto di nuyu képp koo xam ne nii yaa ngi diwaanu Touba wala diwaanu Daarul Moxti gi nga xam ne nii nag mooy suñu dëkku maam. Waaye itam di nuyu ñi nga xam ne nii nag ñooy waa kër bëkk rek dara maan adam loo maam Kumba Caam mbañ penda paate penda xar yàlla bokk coor, ndax nag fu nekk rek ci réew mi à travers le monde dañuy bàyyi xel émission bi di Takkusaanu Na TV. Yaakaar naa ni caat nag ñu bari ñi ngi naan ma ki nga dalal jeune la, ñii naan xam-xam bi dafa bari ci moom. Talla VIP, dama lay bàyyi rek nga daal di yëngal plateau bi. Fan nga jëm?
Waaw, su ko defee tey damay nuyoog sama frère, sama grand.
Ayca.
Sama lépp, moom laa jël émission bi duppee ko ko.
Muy kan?
Muy Mama Naar, taalibe Seex na Saad bu bi.
Ku baax.
Kooku raayaay yaayam.
Ayca.
Waaye nee naa la Matar Sugg mooy baayam.
Moom ngay ibbee kon.
Tey moom laay ubbee émission bi, moom laa ko jox.
Ayca.
Ayca gaay.
Ñu dem kon.
Loolu dina neex.
Ndeysaan.
Ayca, kooku moo nekk Talla VIP. Nee naa leen nag Takkusaanu Na TV noonu lay demee saa su nekk, dinañ ko rejoindre, wax am na dara xew na, kon ñu daal di koy déglu, daal di ñëwaat suñu plateau. Ayca Talla.
Yaa dugg si sunu garde, dootoo ko defati.
Ayca.
Yaa dugg si sunu garde Osé, yaa dugg si sunu garde Mama Naar, yaa dugg si sunu garde Na TV, yéen a dugg si sunu garde Na TV, yéen a dugg ci sunu garde. Way xam ngeen ku ma woo, Mama Naar de laa woo. Daa baax, daa gore, daa yaatu, daa yaatale, te baax te xër te bari jom te ndey ja nangoo liggéey. Ay ca loolu dina ma neex, yow it mu lay neex, ngay kontaan di reetaan rek mu lay neex. Kon mama su la neexee affaire bi yow la. Mama Naar su la neexee affaire bi yow la. Mama Naar su la neexee affaire bi yow la.
Yow la neexee affaire bi yow la.
Ne ko sagal nga sa yaay booy.
Yow sagal nga sa baay.
Mama Naar teral nga sa yaay booy.
Ma sagal nga sa yaay booy.
Xolal sigil na ma jàkk ma wax la ñaari baat door a dem tëddi. Mama Naar bi ngay def lu baax booba yéexewul, am nga jom, am nga fulla ak fayda, kenn yabagul la. Sa yaay da laa gërëm, raaya mooy sa yaay, réew mi doo fi ñaaw.
Way ko.
Eh, boo fi naree ñaaw ma ray la.
Mi yaa ko yëngal. Xoolal. Matar Sugay Baay Ja. Matar Sugay Baay Ja. Mama Naar, ku la woo ci Seex na Saad Bu ba di ko wuyu. Mama Naar, ku la woo ci Seex na Saad Bu ba di ko wuyu. Kon nee ko yow bu la neexee affaire bi yow la. Mama Naar, su la neexee affaire bi yow la. Man ko jëlal fabal kafal ba mu neex, maa la ko lebal. Sa jikko yow na, sa jëmm ji man du ma ci doyal. Mama Naar, xoolal moo ne ko nuroo woo gi ñoom bokkoog ñoom bi fi am. Sa jikko yow na, sa jëmm ji man du ma ci doyal. Bonoo soxol xatul soxoroo kenn du gis.
Saber.
Feccal na lay neex, way na lay neex, feccal ambiance. Ay na lay neex, Naati yi na leen neex, feccal ambiance. E xoolal, Talla dafa génn fecc bu bees. VIP bi dafa génne nouveau danse. Bamba jugal. Ey, nouveau danse. Osé dafa génne nouveau danse. Osé dafa génne nouveau danse. Ay fecc meer, ay fecc meer, fecc meer. Ni nga koy defe. Fecc meer. E xoolal, boo ko defatee ma yóbbu la Paris. Nga toog.
Ayca, yaakaar naa ni nag yaa ngi may tooñ, yaa ngi may fecc loo. Nga créé nag une nouvelle danse. Yaakaar naa gis ngeen xale bi ni mu nuyoo, boo ko gisee da ngay xam ne liggéey na. Mu woy nag gor jàmbaar bété bété. Kooku mooy Mama Naar Cheikh na Cheikh Saad Bouh. Yaakaar naa loo doy loo yaaya mooy raayam. Te itam boo demee Riis ñu bari xam nañ ko.
Dëgg la.
Mu créé employé, vraiment jël jeunes yu bari bàyyi leen fa ñuy liggéey. Yaakaar naa dañu koy nuyu, réew mépp ko bëgg. Mbokkum yaayu Najib Sougou. Waaye tey nag fi ngay ibbee daanaka da ngaa teel a yëngal sama plateau. Soxna Maguette, vite fait.
Ah, xale bi ni mu dugg see Bamba neex.
Daa mën a way de.
Way la def, may way rek la def, macha Allah.
Macha Allah.
Di ko ñaanal Yàlla, Yàlla na jàmmam yàgg. Te commencement rek la, ci kanam tuuti plateau bi dina gën a neex. Parce que xale bi mën na li muy def.
Ayca, kon maa ngi bég ci moom toujours, moom la ñuy àndal ci Takkusaanu Na TV di caat mu Serigne Babacar Sy. Yaakaar naa ko xàmme nañ ko bu baax ci biir kër gi. Waaye vite fait rek, Talla, li nga créé lan la?
Waa, mais foo xale yi rek. Xam nga tey jii art bi du guerre.
Dëgg la.
Art bi moom nay neex rek, di soulager rek, di nekk ci tempo. Na lépp tolloo rek. Art bi du guerre quoi, moo tax lépp looy way rek ak lépp looy def rek, xam nga na nekk ci tempo mu neex xale yi ñu mun di ko soulager nice.
Ayca.
Dëgg neex, moo tax mu nuyoo loolu Mama Naar, sama frère, sama xarit, sama lépp. Nee naa la ñëpp lay jàppale nag.
Ayca.
Ñëpp lay jàppale, bëgg ñëpp, ñëpp ko bëgg. Kookoy bëgg ñëpp, ñëpp ko Raaya yaayam borom Riis.
Raaya yaayam borom Medina Riis. Maa ngi ci moom.
Kooku Macha Allah, mënumaa wax ci moom lu bari.
Ayca, yaakaar naa soxna Maguette dina ko jëli bientôt ci émission boobu nga xam ne nii mooy Na Fashion fële ca Medina. Kooku mooy Mama Naar, tey moom la ñu may suñu émission. Nee naa ko nag jeune bu ambitieux la, jeune bu nangoo liggéey. Kon toujours rek jeunes yu mel noonu bu ñu leen amee dañ leen di encourager. Waaye aussi yow ma bëgg a xam fan nga jàngee instrument bongo.
Waa, mais ndeysaan.
Nga daal di siggi xool sama caméra nag.
Waa, mais Osé.
Toj nga fi nag, waaye dama bëgg nag nga siggi nag, Sénégalais yi gis la.
Waaw, loolu la Yàlla dogal ku na xam
Ndax waa diaspora bi tamit ñu ngi lay bàyyi xel, ku ci mel ni Ngoone Samb ca Amérique.
Dafa leer. Ndeysaan.
Ayca.
Waaw, may profité ci occasion bi di fa nuyu ñoom Ndama Torino, ñoom Gëba Samb.
Sama xarit.
Ah, Badara Ndiaye, sama xarit yooyu nekk fa Torino ba Suisse.
Ayca, di nga nuyoo.
Ba Espagne, may nuyu waa diaspora bi yëpp. Di kontaan ci ñëpp.
Ayca. Ayca.
Di leen wax ni aar daa yaatu.
Dëgg la.
Xam nga tey jii du bongo yi kase. Mais art dafa yaatu.
Ndeysaan.
Tout ce qui est l'art dama koy def.
Kon da nga bëgg a wax danse nga, aussi woy nga, te itam def nga li nga xam ni mooy chim, ndax bu ñu nee aar nga ni lépp dama koy def, aar dafa bari branche. Donc fan nga ci njëkkee? Ci bongo yi nga njëkkee wala toujours yaa ngi ci biir musique bi? Parce que ñu ngi lay gis ci groupe bu Babacar ton frère, ñoom moom tamit ñu jël ko fii ci spécial Tabaski, vraiment mu wàcce ko. Donc loolu laa bëggoon nga ñëw ci.
Waa, nice, noonu la. Xam nga tey jii ñun dañ cee nekk, xam nga, bëgg ko, gëm ko, dugg ci nag, xam nga, di ci tarbiyu, di ci dem fu ne, di ci gis lu ne tamit, di ci jàng. Du dëgg, Xam nga, nekk ci fecc mi, jaar naa ci fecc mi, jaar ci Oscar de vacances.
Kon ci fecc nga njëkkee?
Waaw, su ma juumul nag, fecc mi laa njëkkee nag.
Talla, sigil xool sama caméraman yow itam. Ah.
Waaw, xam nga dëgg neexul.
Réew mi xool la nag yow itam.
Xam nga tey damaa indi kap, tey bàcc sob moo ma solal.
Ayca, di
Xam nga tey bàcc sob moo ma solal, moo ma solal kap, defal ma ay dàll yu baax, defal ma simis.
Di nga ci ñëw.
Xam nga loolu mënta ñàkk, sëgg bi mënta ñàkk.
Rapidement rek nga ñëw ci sama question.
Waaw, su ko defee comme noonu la rek, ñu dugg ci fecc mi, jaar ci Oscar de vacances, dem ci Louga, dem ci Mbour, jaar ci fu ne. Xam nga, fecc ci groupe yu ne, jaar naa ay see tubaab jalaaw.
Ndeysaan.
Jaar lama rythme bu kër Mbay Fall. Jaar góor di Sall yëmbër.
Ndeysaan.
Jaar fu ne, comprendre nga.
Nga marqué say empreinte daal ci biir milieu bi quoi. Après ci nga tàmbalee bongo.
Après ci laa tàmbalee, xam nga. Ma nekk sam benn kër frère ku baax, ma koy nuyu de passage, Aline Fall.
Aline Fall.
Séri Bousso, borom Kër Massar, ku ko xamul dégg na ko.
Ndeysaan.
Ma nekk gàlleem di tarbiyu ci bongo yi. Bon, xam nga loolu noonu lu ma jàng la tey ji, amaana moom su ma ko tuddul tey du ma gor.
Ndeysaan.
Ndax nit ku baax la, Aline Fall.
Ndeysaan, moo la moo la jàngal.
Ginnaaw Yàlla tey Bongo yi su may wax muy neex baa ma ciy tëgg muy neex, ginnaaw Yàlla moom la. Ndax lëg nag bu lekkee alam na ko gërëmee cooy, du dëgg. May profité du nuyuwaale Alaaji Mbaay sekki jërëmi ci mbéy sax Yàlla ngala Mbaay.
Ndeysaan.
Sama frère bu baax.
Ku baax.
Moom tamit mu jël ma, ñuy ànd ci aar bi, mu nice trop. Xam nga, mën naa ni daal fa laa jaaree màgg ci aar ba nii, parce que man du ma géwal, mais damaa juddu rek aar moo ma bëggal boppam. Yaakaar naa ne aar tey su doon jigéen, su doon caat mii.
Waaw.
Aar tey su doon jigéen, man lay nopp, man Talla VIP élégance.
Waa, déggal lii.
Ah mais attends, attends.
Non si.
Mais ma ñëw caat, loolu am na question boo ko ciy posé defe naa.
War a poser question parce que dama bëgg a xam bongo man, bongo bi ngay yëngu, kat moo ko jëkk a génnee ci Sénégal?
Aïcha, rapidement. Kan moo njëkk a créé bongo?
Kan moo ko jëkk a créé?
Waaw, ki njëkk a créé bongo nag, kooku tëbul rek yor leket, tëbul rek yor leket quoi. Bongo kees la woon, kees.
Kees la woon.
Xam nga, ministre moo la koy daajal, mu doon kees nga ci way. Ah, mu doon ñoom sama papa yu baax yooyu, Sekk Jaag.
Ah, Seck Diak.
Waaw, ak Modou lu la intéressé.
Ak Taabaan, Taabaan aussi bokk na ci njëkk a créé.
Après la Taabaan ñëw, après la Taabaan ñëw.
Wade.
Wade Sène.
Maa ngi koy nuyu moom itam, suñu papa vraiment. Moom itam Maa ngi ñëw di jël leen seen temps rek, donc ñu organiser plateau bi, dégloonte, ndax moom it mi fekke na jamonoy Taabaan, fekk aussi jamonoy ay Sekk Jaak.
Dëgg la, suñu papa yu baax yooyu.
Tey tamit nga doon jeune waaye nga déplacé ko mu ñëw, ma koy nuyu bu baax, muy suñu magum aar Alaaji Taala Sekk, maa ngi koy siyaar moom itam, suñu baay la, suñu xarit la. Ay ca nga daal di développé foofu.
Waaw, comme noonu la demee rek, ndax aar tey jii boo ci jiituwee yàq ko rek, ñeneen ñiy ñëw duñ ko bëgg.
Dëgg la.
Amaana ñoom yàquñu ko woon.
Ngeen roy ko ci ñoom Ousseyn Mbaye.
Waa nice, ñu dem ba ñoom Ousseyn Mbaye ñëw, xam nga, ñoom Vienna, ñoom Galas Bongo, ma koy nuy de passage, ku baax, sama frère, sama xarit. Ah, comme noonu la.
Waaye
Bongo yaa ngi fi daal.
Ay ca Maguette, waaw.
Bamba, ku ne Bongo, ku ne bongo na leget, te ku nekk xam na ne leget, sëy yi ñuy takk sax toujours leget lañuy utiliser.
Cosaan la.
Kon lan moo nekk ci leget gi nga xam ne moom moo leen di may base bongo bi?
Ay ca.
Leket contre plaqué ak ngaccar. Loolooy bongo, ma ñëw.
Ay ca, rapidement nga duggaat ci loolu, ay ca Maguette.
Xam nga bongo.
Question bi, dama ne rapidement nga dugg ci question bi.
Waaw, noonu la demee. Xam nga bongo dafa am leket, am contreplaqué, am ngaccar, après nga dagg sa laam.
Effectivement.
Comprendre nga?
Waaw.
Mais loolu su aar nekkul ci yow, doo ko mën a defar de, da ngay dem ci menuisier ba de.
Bilaay, dëgg la.
Loolu la quoi. Bongo dafa doon lu doy waar, am na ay secret yu bari yu nekk ci biir yoo xam ne soo ko dul jouer doo ko mën a xam.
Dëgg la.
Yaa ma gën a noo, bongo dafa VIP lii.
Macha Allah, parce que Parce que ku xamul aar, miinoo ko, doo doo ko def fii.
Dafa noble. Ndeysaan. Dëgg la. Dafa leer.
Te macha Allah, yéen a ngi ciy def lu doy waar.
Te dinaa la xamal leen ne lii mën na laa yóbbu fu ne.
Bilaay, dëgg la.
Ci àdduna gars yi ñu ngi ciy bay seen waar.
Merci, maa ngi
Na fekk rek nga gëm sa bopp, xam ni nga ciy doxalee mu VIP we élégance.
Ay ca.
Jeex na, toog nga fi.
Avant ngay dégg ngay dugg sa deuxième morceau, question bi mu laaj am na solo lool. Kon ne xam nañ ni Seck Diack moo fi njëkk a indi bongo di ci def lu rafet, ba tey ñoom ñu jël bongo di ko yóbbu fu nekk, parce que tamit am na ñoo xam ne dañuy jël bongo dugal ko avion, ay vieux ña dem liggéey ci quoi. Waaw, donc li ma bëggoon a xam aussi, est-ce que tamit ñi ngi leen di cëral ci bongo? Parce que ñu bari dañ ko ñàkkal fayda. Souvent ñu gis ñi ni fu ñu leen woowul ngeen di dem, wala da ngeen di jékki-jékki gàddu seeni bongo di warule. Est-ce que yow bokk nga ci artiste yooyu?
Waaw, mais Osé, laaj nga ma question bu ma neex. Ndax tey lii su ma ko tontuwee, damay tontuwaaleel ñëpp.
Dëgg la.
Du dëgg? Ça dépend ci yow ni nga koy incarné, du dëgg?
Ndax nit ki am na fooy incarné sa bopp, fa la la ñit ñi di xoolee.
Mooy VIP bi nga créé daal.
Élégance bi.
Talla VIP élégance.
Yesaay déjà man tuddeewu ma ko sam bopp. Ñin ñee gis li may def VIP we ñu tuddee ma ko.
Ñu la ciy woo fu ne aussi.
Yaa ma gën a noow. Jëri Ngoone Malaw ba Samba moom laay def seede tey jii, groupe Saf Bongo Door moom mooy président bi. Kii jëmm ji. Moom la ñu yónnee avance bi, moom xam na ci dara li may wax, mën na maa seede.
Tàccul leen ma ko ma xam.
Tàccu leen ma ko, Jëri Ngoone Sëri Jaara, barki yonent bi, bàyyi papa bàyyi Mouhamed mu ndaw.
Ayca.
Déggal li.
Comprendre nga? Ñun loolu lañ ci incarné quoi. Ñun ku ñu soxla dañuy déranger, woo jëmm ji, waxaale ak moom ci prix ba juboo, nga dugalal ko avance, ñu ñëw sa xew zéwal la lu neex.
Ayca.
Comprendre nga? Yaakaar naa ne bongo yi, bu jour amee programme amul kenn woowu la, dañuy toog suñu kër fair play, répété, naan suñu ataaye. Mais nag ku nu woo bu ñëwee sa xew dootoo ko defati, ku dugg suñu garde dootoo ko defati.
Ayca.
Wàccee ko.
Ayca.
Noonu la demee.
Rapidement, gis ngeen xale bi fi mu commencé, fi mu bëgg a yegg. Yaakaar naa ni gis ngeen aussi le message est là. Ñoom toujours dañu ciy nekk, bëgg nañ ñu jàppale leen, autorités yi war nañ leen jàppale. Ndax aar lañu ko def, yor seen i jabar, ñi yor seen i doom vraiment, waaye yamuñu ci dong, ñu ngi ci biir musique.
War nañ leen gestu bu baax a baax.
Kon lii day firndeel ni rek bongo fa mu daan am, fa mu daan nekk, ma nga fa nekk ba tey.
Ba léegi.
Ndax ay Papa Seck, macha Allah, doonoon rakk ci Thione Seck, ñooñu daan nañ leen gis ak ay bongo, ñu bokk ci famille Mariasine May sa Biige, May sa Biige Maar, ñu xam leen ci bongo. Waaye Talla nag, rapidement ñu dem suñu deuxième morceau, ndax tey moom nee naa 100% ambiance toujours nag. Naa tàkkusaanu Naa TV nii lay demee. Nee naa leen li mu laaj dong lañ leen di indil. Dinañ jëli jeune talent yi, dinañ jël aussi ñi nga xam ne ay maestro lañ. Toujours nag dañu accompagner ci suñuy spécial plateau yi nga xam ne nii mooy am ci biir Naa TV, rawatina nag bii nga xam ne nii téléspectateurs yi ñoo ko tàmmal seen bopp. Vraiment ñu ngi amaat ci ñoom mbégte bu baax a baax. Fan nga jëm?
Ay ca ngéwal, ngéwal, ngéwal na ca fekk sa loxo di lëmbe.
Ayca.
Waay ngéwal, ngéwal, ngéwal na ca fekk sa loxo di lëmbe.
Ngéwal, ngéwal, ngéwal na ca fekk sa loxo di lëmbe.
Jiri Ngoone Malaw ba Samba kule ma ci seen naar.
Ngéwal, ngéwal, ngéwal ma ca fekk sa loxo di lëmbe.
Ene Jiri Ngoone Malaw ba Samba kule ma ci seen naar.
Jiri Ngoone Malaw ba Samba kule ma ci seen naar.
Jiri Ngoone Malaw ba Samba kule ma ci seen naar.
Jiri Ngoone Malaw ba Samba kule ma ci seen naar.
Maxa Mbaay yaay Seri Jaara, tey ma joobe la. Yaay bàyyi papa mu ndaw, tey ma ji la daal. Yaay bàyyi Amet mu ndaw, tey ma joobe la. Kon géwal, géwal, géwal na ca fekk sa loxo di lëmbe.
Géwal, géwal, géwal na ca fekk sa loxo di lëmbe.
Xolal law ba yattub sabar jox ko géwal.
Jox ko géwal.
Law ba yattub sabar jox ko géwal.
Jox ko géwal.
Law ba yattub sabar jox ko géwal.
Jox ko géwal.
Géwal di ko foor def ko nëndëm.
Def ko nëndëm.
Door di ca fecc bay tala maye. Ñu ambiance. Ca ba muy moom. Feccal ambiance. Ca ba muy moom. Kuy géwal. Xappi ñaaway géwal. Sa juróom ñaare maam yëpp ay géwal piir.
Yeey kuy géwal.
Kaay.
Xappi ñaaway géwal. Sa juróom ñaari maam yëpp ay géwal.
Ay waay kuy géwal. Xappi ñaaway géwal. Sa juróom ñaare maam yëpp ay géwal.
Kuy géwal. Xappi ñaay géwal. Sa juróom ñaari maam yëpp ay géwal.
Xappi ñaa borom la 4 septembre dinaa la bégal. Happy birthday to you, longue vie à toi. Yaay borom ñaar bopp automobile du mooy sa mag mbokkum nday nga jëmba cuun dinaa la bégal. Kuy géwal xappi ñaa way géwal. Sa juróom ñaare maam yëpp ay géwal. Na nooya nooya nooy na nooy ba mel ni xaal. Tey ma woy Mama Sall ose, tey ma bégal Mama Sall, kooku Samba Sall mooy séeréem. Eh tey ma bégal Mama Fall séeri Samba Sall, man dinaa ko woyal. Ñetteel xaritu jëkkëram, man dinaa ko jiin. Mama Fall dinaa la woyal.
Wayal Mama Sall.
Séeri Samba Sall dinaa ko jiin.
Wayal Siri Samba Sall.
Xoolal mus bu la rombee jéem a ko niin.
Daa sàcc diw. Mus bu la rombee gémmañ nga niin.
Daa sàcc diw.
Mus bu la rombee gémmañ nga niin.
Daa sàcc diw.
Awa bu la rombee xeeñ lu neex.
Daa sàcc parfum.
Awa bu la rombee xeeñ lu neex.
Daa sàcc parfum.
Ñaareel bu la rombee sol lu rafet.
Daa ab sañse.
Ñaareel bu la rombee sol lu rafet.
Daa ab sañse.
Ren ji, ren ji ñettelee ko yor. Ren ji, ren ji ñettelee ko yor. Mama Fall, mbokkum day mama naar. E xoolal mama dafa jongama. Kaay nga fotol ma ko, selfie ko, partagé ko, dugal. Ay da gay sa yaay, Mohamed Fall sa baay. Mama Fall, ay da gay sa yaay, Mohamed Fall mooy sa baay.
Mor mooy sa baay.
Ñun ñooy sa bongo door.
Sa bongo door.
E joojo fajul joojo, mer gu yàgg la. Waaye joojo faj na joojo, fii la ko faje. Fii ci sa bongo, fii la ko faje. Oh, waaw waaw.
Yaakaar naa ni nag gis ngeen xale bi 100% ambiance tey la indi. Yaakaar naa téléspectateur u Na TV ñi ngi bég, waaye transporteurs yi aussi ñi ngi bég un peu partout dans le monde. Waaye yaakaar naa aussi noonu la ñuy def di ziar ki nga xam ne nii nag tey mooy Mbay Mbuub, moom itam mi ngi ñuy suivre. Bu ko defee dañuy daal di dem jëli li nga xam ne nii nag ñooy suñu sponsor leader di Salvador, daal di ñëwaat suñu plateau.
Saraax ma dugg te nuyoo wax ci complexe Salvador di ngeen dégg pire xam-xam bu màcc te wóor, lii doy na pire. Coiffure, couture, cosmétique, EPMD, école professionnelle des métiers de Dakar. Lii de dama yéem, xoolal bu bëggee jàng ko am na fi peinture, am na fi coiffure, am na fi mannequinat, am na fi perlage, am na fi hôtelier, am na fi marque ba na fashion. Xoolal moo xew si jamono mooy Feeling Paaj day yëngal jamono, defar jamono, moom lañ ko xamee. Xoolal fondation taxawu askan bi, lii de dama neex. Xoolal Guédiawaye notaire am na fa, Liberté 6 am na fa, aéroport am na fa, Hann Maristes am na fa. Ci Nabou Diagne, madame Sylla, xoolal yaa xew si jamono, yaay Feeling Paaj day yëngal jamono, defar jamono, moom lañ la xamee. Nabou Diagne, soo lakkee dëkk bi pompier baat foo ñu jëmee cey complexe Salvador toj nga réew.
Ay ca suñu sponsor leader yaakaar naa moo nekk Salvador, école métier de Dakar, nekk fi ci Maris. Vraiment ku am jom nag jiite ko vraiment.
Muy Nabou Diagne.
Kenn du moom.
Billaahi. baax Gën riis.
Série monsieur Sylla. Xam naa ci kanam tuuti Talla VIP dinañu ñëwal ci moom.
Bañaa.
Ay ca.
Faaw mu nëb ñëwal ñu ci Nabou Diagne.
Ay ca Talla, yow itam.
Nabu rek ci xale.
Ah.
Doyul bay des.
Loolu foor na de.
Ay ca Nabu rek ci xale.
Nabou Diagne ci gone.
Ah. Série monsieur Sylla.
Série monsieur Sylla, tey ma joobe ko. Xol ba daa rafet. Aka yewet gore. Siisoo. Réewoo. Ñàkkoo xorom ñaawuloo sax fuuyoo. Siisoo. Réewoo. Ñàkkoo xorom ñaawuloo sax fuuyoo. Nabou Diagne, ana ñu ko bëgg? Ana ñu ko bëgg? Ana ñu ko bëgg?
Surum lañu ñu lay wayal.
Moom rek ci télé. Ey, doyul bay des. Nabou Diagne ci télé.
Waxal doyul bay des.
Ay ca Nabou Diagne ci télé, waaye tamit Na TV ci télé doyul bay des. Yaakaar naa ni takkusaanu Na TV nii rek lay demee. Dinañu dalal ndaanaan bu ne ngir am ak yow waxtaan ci sa carrière musicale. Waaye itam gis naa fu ma laal rek da ngay daal di ñëw rek daal di fay indi sa xam-xam. Mu mel ni toujours yaa ngi liggéey. Donc naka nga mën a boolee li nga xam ne nii mooy musique bi, bokk ci orchestre di ànd ak Babacar, mën koo boole aussi ak bongo yi? Loolu tamit yéem na ma trop.
Waa ndeysaan, kooku sama jumeau la, sama xarit la.
Ndax itam Abba invité na la nga toj ko. Umu Sow maa ngi koy nuyu, di Umu Sow, mbokkum yaayu Garmi Ndiaye, sama seex Garmi Ndiaye. Yàlla dogal moom itam mu am gan, vraiment ñuy ñaan Yàlla gan googu noonu dem ba yóbbu ko Makka. Vraiment moom itam sama jabar ji am na doom, maa ngi koy nuyu au passage. Garmi Ndiaye mu nekk artiste, nekk fële te 7TV, de rejoindre ki nga xam ne nii mooy sëram di Umu Sow.
Umu, maa ngi lay nuyu, sama xarit. Ñu gis ni Umu même buy woote Sorano da ciy ànd ak yow, da ngay bokk ci choriste yi ak ni nga nekkee jeune. Vraiment ñoom ñëpp daal lay jox cër ba ci Ndaama Torino bi may ñëw rek daf ma woone ma dalal nga xale bu ñun ñëpp bëgg. Mama Naar aussi di la jàppale, di jàppale keneen ak keneen. Donc ni nga nekkee jeune, vraiment nit ñi di la jàppale noonu, donc lan la, lan mooy secret bi?
Waaw, may profité ci occasion bi di nuyu Garmi Ndiaye mi nga tudd moomu.
Ku baax, sama seex.
Sama xarit la, sama lépp la.
Ndeysaan.
Waaw, su ko defee Oumou Sow, sama link ak moom day yaay ju baax, bëggal ma boppam. Yaakaar naa ni kooku mooy yaayu ma abi.
Ndeysaan.
Nit ku baax la.
Ndax sa premier anniversaire, xam nga dama ko gis bi mu ñëwee dani ma.
Waaw.
Dani ma banlieue bi laa am, sëñ Fallou laa doyloo, waaye Talla sama Talla la.
Taalibe Sera Fall la.
Kenn du Maa la wax lii, Oumou Sow.
ku ko woo ci sëñ Fall mu wuyu la. Kooko yaayu ma abi, barki yonent bi, bëggal ma boppam, lépp lu muy def dina ma ci boole. Kon loolu dama koy sant Yàlla bu baax a baax. Ah, ma jóge fa nag, Abba invité ma Dakar ne dort pas, foofu wàcc ba zéro.
Waaye fii toj na.
Wàccee nga fi.
Waa Na TV tey moom damaa ñëw légèrement rek. Foo xale yi dëgg neexul. Yaakaar naa ne nag fan si ak soppe yi ñu ngi laajte numéro wu de.
Xam nga Toujours Takkusaanu Na TV day dalal ndaanaan. Nee naa bi ma mujjee dalal damaa teg koora. Bu ko defee sama yaay yu bari daat ci am contentement, xaar mbay ma jaaga yaa sooda mama Fall yaa ndey cuun, waaye sama yaay jooju ngoone sàmb, ñoom ñëpp daat ciy bég. Tey nag ma bëgg a dugg ci biir banlieue bi, delloo buum ca mboy mboy ba indi yëfi xale ñu daal di tëgg sëpam ay ca.
Waaw, su ko defee may profité ci occasion bi di nuyu waa Yëmbal, di nuyu waa Jokko, ah, di nuyu banlieue bu baax a baax, ndax foofu laay sagoo, foofu laay tiitaroo. Ku nekk sa base fi nga dëkk, foofu ngay sagoo. Waa Jokko, Yëmbal, benn baraak, Kër Massar, Malika ba àll ba ñaax, aw ma seen fay.
Waaw, est-ce que tamit parce que banlieue bi ni mu demee nii, ndax toujours yéen a ngi ci mbënd mi, Covid bi ñëw, yaakaar naa tey bi ngay ñëw sa propre moyen nga ñëwee ak Mama Naar mu baax bi, taalibe Cheikh na Cheikh Saad bi nga xam ne day jàppale caat, di jàppale Sidi, di jàppale Njoogu, di jàppale Xaadim Bamba Seck, di jàppale les jeunes promoteurs. Moom itam mu jàpp ci biir, mu jàpp ci ba nga ñëw. Est-ce que tamit am nga ñeneen ñu mel ni Mama Naar ñu lay jàppale fii ci banlieue bi?
Waaw, macha Allah, parce que kuy artiste di jeune talent rek bëgg nga ku la pousse, teg la loxo, jàppale la. Lu dëgg gaa ñoo ngi ci di dooleel suñu bopp, di jàppale suñu bopp, gëm suñu bopp nag, xaaruñu kenn ci dara.
Nekk jeune aussi.
Nekk jeune aussi, bëgg ko nag, am ci fierté di ko def, comprendre nga. Mais tey jii ku ñu jàppale nag ñu jël ku ci mel ni Mama Naar, kooku bu ma ci amoon 10, ah, osé yow xam nga ni kon heure bi dëgg du neex.
Ay ca, waaye toujours aussi xam ngeen ni production mi ngi ci biir kër gi, Diop moo ko jiite, Khalil itam mi ngi ci biir kër gi, waaye yaakaar naa Abdourahmane itam mi ngi ci biir kër gi. Donc soxna Maguette, yow itam nga yëkkati sa micro.
Waaw, gis nga, nee naa la ñi la mën a jàppale ñëpp ñi ngi ci biir kër gi, te incha Allahu rabbi dinañ ci jàpp bu baax a baax a baax ba nga gën a jëm ca kanam, parce que xale nga te yaa ngi door te am nga yoon.
Dëgg la.
Yal na la ci Yàlla defal ndam bu baax a baax. Mais man tamit bëgg naa la poser question. Noo defee ak sa mbokki artistes yi nga xam ne yéen a bokk métier bi? Ban relation nga am ak ñoom?
Ay ca, sa relation ak artistes yi.
Waaw, mais sant Yàlla bu baax, parce que ku ne Talla VIP rek xam ne VIP élégance.
Ndax Papa Ndiaye Coppet, Papa Ndiaye Coppet moo wax ma daal di dégg.
dëgg la.
Nee na ma xale yi bari nañu.
Waaw.
Waaye benn xale rek laa ciy déglu di yëg lu bari, muy Talla VIP.
Muy Talla VIP.
Tàccul leen ma ko moom Papa Ndiaye Coppet, sunu xarit, borom Kër Massar, moom itam mu taxawal label bu am solo di produire jeunesse bi. Ay ca.
Ayca, ñëwal ci sama question.
Waaw, comme noonu la defee, ku ne Talla VIP élégance xam ne ci fair play lay dox.
Waaw.
Dëgg la.
Looloy dëgg.
Man aar bi jàppee ma ko guerre.
Bilaay dëgg la.
Ndax soo mënee doo soxor, doo iñaan, doo xoolee kenn benn bët, du dëgg.
Dëgg la.
Ndax sotti ceeg def ci xëpp ci mooy seen maam. Fii ku mën na def.
Dëgg la.
Dëgg la.
Ku mën rek na def. Soppe yaa ngi fi, fans yaa ngi si. Kenn teewu leen, kenn moomu leen. Soppe yi ñi ngi fi, fans yi ñi ngi fi. Ñoom ñooy bëgg ku leen neex, ñooy xool ku leen neex ñu jox ko bopp.
Dëgg la.
Comprendre nga.
Parce que ku liggéey rek xam nañ ne liggéey nga te yaa ngi ci yoon.
Wallaay maa la wax nii.
Noonu la demee.
Sëñ Babacar.
Waaw, mais Mais yow leer na yow ñoom rek séq nga ak ñoom jàmm ak salaam goo xam ne si ne ku ci nekk soo amee sa programme mën nga ne tey damay woo Talla.
Kenn du moom.
Jàmm ak salaam bu mat sëkk, ku ci mel ni.
Mais Talla nag fan yi da nga leen a fàtt, fan yi foo jaar gars yi duñ fa jaar, du samay wax. Bongo maan yi foo jaar duñ fa jaar, orchestre foo jaar duñ fa jaar. Lan mooy secret bi? Ñëwal ci question.
Waaw, mais noonu la.
Caan mu sëñ Babacar ay.
Waaw.
Mais noonu la, par des fois boo leen dajewee ci terrain bi faaw nga génnee jikkoy bandi tuuti, xam nga. Parce que Modou Lo dafa am caay-caay, moo tax muy def gars yi ay bagages.
Ku nekk wane loo mëne.
Faaw nga am tuuti caay-caay.
Ku nekk wane loo mëne.
Yee, noonu la demee.
Nga wan leen caay-caay bi.
Mais en tout cas ñëpp samay xarit lan, képp kuy artiste di ndaanaan ci kaw ba ci suuf, ñëpp samay waay lañ, mun góor mi di jigéen ñi.
muy
Di xale yi, di mag.
Jërëjëf, jërëjëf.
Ñëpp samay xarit lañ.
Jërëjëf. Maa ngi am contentement ci yow ndax l'émission tire à sa fin, ndax itam sama réalisateur mi ngi may xamal ni émission bi mi ngi ci cëppaandaw li, waaye itam laata loolu rek ku nekk gis na groupe bi nga xam ne nii ñoom nga àndal, vraiment yàgg liggéey ak ñoom, ñuy ay jàmbaar ñoom itam un peu partout dans le monde xam leen vraiment. Yaakaar naa Bamba maa ngi koy suivre, dama lay bàyyi nga présenté ñooñu aussi, daal di tëj nag. Su ko defee laataa ngay tëj, soxna Maguette moom itam daal di tàggoo ñi nga àndal di sa groupe ay ca.
Waaw, surtout loolu, ku ci mel ni Evian Soulagé, sama xarit.
Yves.
Xale yi bëgg ko, Evian Soulagé. Fu mu nekk day soulagé, ñëpp ay soulagé.
Yves, Yves.
Bëgg ma di sama lonko.
Yves, kottal ma bongo bi, def lu ndaw rek.
Barki 3500.
Lu ndaw rek.
Waaye Père Modou ngi nii, sama xarit. Sama lépp.
Sunu papa.
Di bàyyi ju baax.
Ndeysaan.
Lu ñu am mu bàyyi lépp. Xam nga, ñëwal ñu, dooleel ñu, wàccee boppam.
Moom daanaan la.
Barki yonent bi.
Ndax boo tuddee Seck Diak di nga ko tudd, boo tuddee Papa Seck di nga ko tudd, boo tuddee Mbaar Seck.
Ndeysaan.
Baayu Papa Seck jërë mi ci mbéy saaxa yaa nga làmbaay di nga ko tudd. Kon moom tey bu ñëwee su suñu plateau dañuy am mbégte. Magum aar la, waaye di leen tette toujours ci aar, nekk un monument. Maa ngi koy nuyu bu baax a baax, sama baay bi ay ca.
Omar a ngi noonu, sama rakk, sama xarit.
Omar.
Su ma fa jógee, caatu groupe bi.
Ay ca.
Su ma fa jógee damay ñëw ci Jiri Ngoone Malaw ba Samba kuluma ci Sengandaat.
Maxambaay.
Ki doomu buur géwël la, bu bongoo war na ko.
Ndeysaan.
Bu tëggee war na ko, bu feccee war na ko.
Dëgg la.
Bu amee ci aar ay millions war na ko. Mu doon nit ku baax, bëgg ma, di ànd ak man ci kóllëre ak ngor.
Ndeysaan.
Barki Seydina Mohamed, su ma ko waxul du ma gor. Séeri Jaara.
Dëgg la.
Yàlla na sa jàmm yàgg.
Dëgg la.
Kuy mbës ci bongo mooy sa baay. Lii moo ko njëkk a def ci bongo lii.
Waaw, ndax lii jaaxal na ma.
Lii moo ko njëkk a créé ci bongo.
Ndax lii daanu ma ko gis ci bongo. Maxambaay, nga yëkkati bongo bi. Wax ma lii lan moo tax yow tamit nga créé ko. Bu ko defee caat mu sëñ Babacar daal di tëj. Su ko defee man itam ma daal di tëj, ndax l'émission tire à sa fin comme ni ma koy waxee ay ca.
Comme noonu la demee rek, jibee ngi nii, claviste, sama xarit, sama rak. Ay ca ma Jiri Ngoone.
Jibi Moom ci biir Takkusaanu Na TV la bokk, ci Na TV la bokk. Maa ngi koy nuyu sama seex bi. Ay ca Jéeri Ngoone, nga yëkkati micro bi tuuti yow itam.
Waaw, salaamaaleykum.
Nga daal di nuyu téléspectateurs yi.
képp ku fi toog, téléspectateurs yi. Osé di la nuyu bu baax.
Maa ngi lay fay.
Waaw, di wax ni comme Talla mbax wax sa mbaaxu waay du wàññi sa mbaax dara.
Maa la wax lii.
Moom daa baax di wax lool.
Ndeysaan.
Mais barki Serigne Touba, Yàlla xam na ni moo ma gën.
Ndeysaan.
Ndax daa bàyyi lépp jàpp ma.
Ndeysaan.
Te ñun it ay doomi géwël lañ.
Ndax yow yaay wax ci turu groupe bi, ah. Yaay wax ci turu Bamba, ci turu suma papa.
Waaw.
Vraiment.
Ndax ñun boo xoolee Saf Bongo, daa doon loo xam dañoo bokk ndey bokk baay.
Ndeysaan.
Amuñu xaaji ak seen.
Dëgg la.
Ndax laaxu géwël dañ koo sëlmoo soow ma ñu as ca naan.
Ndeysaan.
Muy gundaandaat rek ñu ne nemm.
Ndeysaan.
Dëgg neexul ah.
Ay ca rapidement nga ñëw nag ci instrument bi, ndax lii daanuñu ko gis ci bongo, dañu daan gis leget bi rek la ñu daan teg muy aada ak cosaan.
Waaw, dëgg neexul, dama ni lii daa doon loo xam ne amaana.
Yaa ko créé.
Waaw, mënuma fee toog sax di wax loolu ndax boo waxee Waaw, dëgg neexul, boo ko waxee ku nekk day génn di wax lu ne.
Yaa ko indi ci VIP bongo. Ndeysaan.
Mais Yàlla xam na ni lii bi ma koy def ci bongo, gisuma mindaafun bu ko def ci bongo.
Bongo maan yaa ngi lay dégg de.
Mais dama ni man maa wax loolu.
Yaa ngi ci Takkusaanu Na TV.
Loolu dafa leer.
Ousseyn Mbaye mi ngi lay dégg, Vieux Mbaye mi ngi lay dégg.
Looloo am.
Matar Samb mi ngi lay dégg.
Osé.
Looloo am.
Osé.
Ayca.
Salaat ak ñax duñu benn, ku weddi binegaral.
weddi Pom ak new duñ
Ayca.
Maa la wax loolu, ah.
benn.
Ayca, ñamal ñu ci loolu rek su ko defee.
Cey aca leen ca ba muy moom cey Maxa Mbaay Jiri Ngoone Mala ba Samba kule ma ci sengandaat ma faale ku ma naat samaam yaay Séeri Jaara bàyyi Muhammad mu ndaw yaay bàyyi papa ni nga koy defee mënoo ko maa ko mën ku ko mën ni nga koy defee mënoo ko maa ko mën ku ko mën ni nga koy defee yow nan lay neex ay ca.
Jiri Ngoone Malaw be Samba kuli mese singi ndaat ma fali kumba ndam sama Siri Jaara lay woo. Ey magetub géwël ku ko jox bopp nag.
Def nga la la war.
Magetub lébu ku ko jox ay yaboy.
Def nga la la war.
Magetub naar ku ko jox busu poon.
Def nga la la war.
Magetub njaago ku ko jox bopp mbaam xuux da koy suppu naan sa ñeex ba wuy sama nay.
E xoolal, Talla dafa génne nouveau danse.
Jërëjëf, jërëjëf.
Talla dafa génne nouveau danse. Ay baraaru fundang baraaru baraaru fundang fundang loo fundang doyul.
Ayca, nee na fundang fundang loo fundang mu neex. Nee naa leen Takkusaanu Na TV toujours noonu lay demee. Su ko defee, soxna Maguette, l'émission tire à sa fin. Mu mel ni ñu ngi ci cëppaandaw li.
Xol sedd na.
Naka nga gisee xale bi su ko defee?
Macha Allahu rabbi, yoonam yàlla na ko Yàlla defal yoon bu sut njortam ci barke Seydina Mohamed. Wàccee na fi lu bare bare moo groupe am, macha Allah, ñëpp kontaan nañ te gëm naa ne bu ñu jàkkaarloog Na TV dinañ xam ne nag kontaan nañu, macha Allah.
Ayca, man it bég naa ci moom.
Ma billaay, ñun ñëpp a bég ci moom, ñun ñëpp a kontaan ci moom. Xale la te mi ngi.
Ma bàyyi la nga nuyu waa Medina, tëj nag l'émission tire à sa fin.
Billaahi, ma nuyu waa Medina, waa Ouest Foire, waa HLM Grand Yoff, ñëpp ma nuyu leen ak banlieue bi. Nuyu ñëpp, ziar ñëpp rek, am contentement ak mbégte.
Ayca.
Xam nga ak Takkusaanu Na TV, chaque jour, chaque takkusaan nii rek lay demee.
Ayca.
Macha Allah rabbi, ma ciy ànd ak Xaaj Bamba Seck.
Ayca.
Macha Allah rabbi, tey ki ñu dalaloon moom toj na fi, wàccee na fi, macha Allah. Bége ñëpp a di bége waa Na.
Ayca, moo nekk caat mu Serigne Babacar, toujours moo ñuy accompagner ci suñuy émission. Yaakaar naa ni aussi mi ngi waaj émission boo xam ne nii dina dem seeti commerçant yi ak commerçante yi, lépp loo xam ne nii rek seen njaay lañu mu daat koy indil ñi nga xam ne nii ñooy téléspectateur u Na TV. Waaye yow itam Talla, dama lay bàyyi yow itam nga daal di nuyoo, nga daal di tëj. Yow itam sa nuyoo fi mu toll nii dafa am doole trop ba fi mu ne bu ma sañoon émission bi du jeex. Waaye L'heure c'est l'heure.
Ndeysaan. L'heure c'est l'heure, lu mënta ñàkk faa mu am.
Ayca.
Te lu dul jeex amul. Su ko defee may kontaan ci groupe bi rek. Xam nga, di leen remercier waat bu baax a baax. Evian, Père Modou, caatu groupe bi, Jibi Clavis, Jëri Ngoone, di bëgg ci yow Osé. Nu ma mel yow la. Yaa ngi ciy jàpp bu baax a baax.
Yow suma rakk.
Comme ni ci ñoom Aba di jàppee.
Ndeysaan.
Ñoom di jë bubsu keneen ak keneen.
Moo ñu war, moo ñu
Yaa ngi ci jàpp. Di nuyu sama sista bu baax. Macha Allah, nga jonga ma ba yàqu nii.
Caat mu sëñ Babacar.
Cekkate Osé Osé def lu la saf.
Ayca.
Macha Allah.
Kontaan nañ ci yow.
Ah, di kontaan ci waa Na TV.
Ayca.
Di kontaan ci ñëpp, di leen wax soppe yeeg fans yeeg am di jàmm yi.
Tey sama technicien yi fecc nga leen, fecc lool nga leen de.
Man ak sama groupe Référence Musique bu Babacar.
Jërëjëf.
Bu ma nekk sama simo.
Jërëjëf.
Ñoo ngi waajal lu doy waar maa ngi moom single boo xam ne bu génnee Bombu kalaat.
day toj Sénégal. Ayca ayca, mbégte ñeel na leen, cant ak ngërëm. Yaakaar naa Takkusaanu ne Na TV nii rek lay demee. Dinañ rejoindre képp koo xam ne nii artiste nga, rawatina jeune talent yi. Nee naa nag émission bi ku ne lañ ciy dalal, dinañ ci dalal képp koo xam ne nii rek la ngay def yaa ngi cay yëngu, sénégalais yi di ci bég. Waaye noonu la ñuy def di béggee ñi nga xam ne nii tey ñoo ñuy bàyyi xel ci biir banlieue bi, di bégge aussi yëmbal ji ñu dugg, ji ñu juddoo, ndax nee naa bëggatuma dégg banlieue, banlieue rek laa bëgg a dégg. Noonu la ñuy def tamit di nuyu ñi nga xam ne nii aussi ñoo nekk ci biir diaspora bi, ku ci mel nii Ajaratu Ngoone Samb, sunu yaay jooju, du ma jóg ci di ko wax. Waaye itam di gërëm Mama Naar, ndax tamit nee naa nu ñu mel tamit da ciy jàpp vraiment, di jàppale ñu bari, taalibe Cheikh na Cheikh Saad Bouh bi, séeri ummi naa loo dund doyul. Waaye itam di gërëm ñi nga xam ne nii nag bu plateau bi yanjee ñoom la, ndax nee naa réalisateur toujours moom liggéey bi rek moo ko ñor. Kooku mooy kan? Abdou Xaadir, maa ngi koy ziyaar bu baax a baax, di ko jox wàccuwaayam. Waaye nag liy problème bi ñemewul, dama ko woo fan yee ne ko ñaareel wala mu ne ma bu ko waxati noonu. Tamit lay def di gërëm ki nga xam ne nii nag mooy Xalil Ibrahima Xalilullah, xaritu Yàlla, soppey Serigne Saliou boobu nga xam ne nii banlieue bi ñëpp ko bëgg, moom itam tarkal la. Nee naa ko tuuti ngay jooy waaye joma la sonal. Waaye itam sekk ndaanaan tey yaakaar naa tamit bu cadre wi rafet moom la. Tuddee naa ko ko gitteeg ma mori taw ma mori ma mori mi dum daa may maamam, moom lu mu dund doyul. Waaye nag sama technicien dama ciy ànd ak Pape. Suñ nee Pape nag, Pape mu Cheikh Aline Aydara Mbacke Birahim Fatim Isa mi ci pencum boppam, Baye Cheikh Awa Balla, Modou Awa Balla, Awa Balla Kumba Njur, moom jàmm ci moom, maa ngi koy ziar, di ziar soxnaam soosu, di am mbégte ci moom bu baax a baax. L'émission tire à sa fin, waaye nag tey sama technicien yi moom damay ba ñu dugal ma ci ruq di ma doon, ndax nee nañ ma temps bi da ngay déborder, ma leen émission géwél nga. Ay ca l'émission tire à sa fin, di leen jox rendez-vous ci beneen Takkusaanu Na TV ak yeneen invité. Di nuyu aussi ñi nga xam ne nii ñoom la ñu àndaloon ci suñ plateau, ku ci mel ni Talla VIP, dëkk ci biir banlieue bi, vraiment nekk xale boo xam ne xale bu am ambition la. Su ko defee Talla, lan ngay tëjee rek?
Ak fi réew mi toll, sama xol bi sedd mel ni xolu yaayu Messi. Ak fi réew mi toll, sama xol bi sedd mel ni xolu yaayu Messi. Ak fi réew mi toll, sama xol bi sedd mel ni xolu yaayu Kis. Ak fi réew mi toll, sama xol bi sedd mel ni xolu yaayu Messi. Eh Mawti, xamal ñi nga yóbbu waay, Mawti, xamal ñi nga yóbbu. Bamba Osé Osé biti ma jigéen boor, Ali ma jigéen boor, ma yaram ku la bañ sa noon du nelaw. Mewti am na booy kuul, am na booy jantal. Osé dafa yéwén. Ak fi réew mi toll, sa xol bi sedd mel ni xolu yaayu Messi. Ana.
Ko bëgg Osé Ese la. Ana ñu ko bëgg? Osé Ese la. Osé Ese la. Osé Ese la. Ana ñu ko bëgg? Kon defal lu la neex, yaa tey. E sa yaay baax na, affaire bi yow la. Kii mooy Osé. Biti ma muri tama bir muri yaayi wen gore feccal ambiance ni nga koy defe. Eh, Sidi Jooba mën a way, Sidi Jooba mën a way. Ne la fasal si nga jëri ma koddu Biram Njaay ma jaay jëmbay ma jaay ma cunum xar Yàlla Biram Njaay kala fi ay piile ay jéere feccal jéere cas ay jéere feccal jéere cas ay jéere feccal jéere. Osé dafa génn fecc bu bees ay fecc meer ni nga koy defe kuy fecc meer ka leen ambiance caba mi moom. Ana waa ñaax, ana waa yëmbal, waa Jokko, ku sa xol neex, xol yaa ngi féex ak fi réew mi toll, sa xol bi sedd mel ni xolu yaayi Messi. Càmm Sëriñ Babacar Bakare Darama ne arab loo kumba caam ne bëgg ma penda pata penda xar Yàlla bopp joor yaa ngi jongama, yaa ngi jongama feccal ambiance waa sa bongo sa bongo door kaay ñoo koy yëngal feccal ambiance ni nga koy defee waay mu lay neex feccal mu lay neex mu lay neex feccal mu lay neex ay na lay neex ni nga koy defee. Na TV affaire bi yéen la. Na TV, Na TV, Na TV, Na TV affaire bi ñoom la. Na TV affaire bi Na TV, Na TV ñu ambiance waa Na TV ñoo ko yëngal. Fii lay xewee avec Ouzé Eze, fii lay xewee avec Bamba Ouzé, fii lay xewee avec caatu yaayam. Feccal ambiance waay na lay neex e na lay neex waay neex ko boo ko defatee ma yóbbu la Paris nga toog.
Waaw waaw.